Même ci jigéen sax noonu la amee ñoo xam ne bu leen takkoon tey, boo doon ay milliards, lu mu yàgg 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 da nga dem lépp dem.
Waaw.
Noonu la amee ci ñoo xam ne bu leen takkoon tey, boo ñett da nga jékki-jékki jug dem ca kaw. Mais loolu lépp biddiw la, xam-xam baa nga xam sëriñ bu xam dëgg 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 xel mën na juum mën na ko wax. Te biddiw la am la biddiw. Ndax doomu aadama ñeent ak moom. Ndox, suuf, safara, ngelaw. Mu gàttal ko côté boobu. Xam-xam bu xel mën na juum boo ko xamee dëgg-dëgg, nit ki day nekk safara, yow nga nekk ngelaw. Ngelaw ak safara ànduñu, da koy ëff mu dem. Moo tax diggante Bassirou Diomaye Faye, président de la République, ak ministre Ousmane Sonko, seeni mbir dafa ànd.
Kon am na nit ñoo xam ne
Ousmane Sonko ñaari jabar la yor.
Eggalil.
Président de la République ñaari soxna la yor. Ousmane Sonko jàpp tëj ci kaso bi. Président jàpp tëj ci kaso bi. Ousmane liggéey domaine, président liggéey domaine. Ousmane jaar Thiès, président jaar Thiès. Lépp ñoo ko bokk ñoom seen génération ba ñu nekkee ci palais ba. Kii falu mën ko 112 heures mu nekk kii premier ministre encore. Bassirou jël ko tuddee ko doomam, xam nga lu ànd ba kon dëgg la. Ba Bassirou Diomaye ne ko bu fekkee président de la République ne ko bu fekkente ne politique képp mooy tax ñu xuloo, man ma bàyyi politique ngir loolu. Loolu ngor da ko mën a passé. Te xam nga ne yéen sansam nee na xarit bu dëggu mën naa dem ba yóbbu nit, ràmm nit mu dem àjjana. Xarit bu dëggu rek maa jëlee kon ab sëriñ. Kon nit ñi nañ àndante te Yàlla tax. Fii Yàllaa fi nekk àdduna. Kenn mënul daal, kenn xamul, Yàllaa fi nekk àdduna bi ci boppam, waaw.
Alors mu mel ni vraiment brosse nga ko léegi, mu nekk lu am solo. Nga wax ne njiglaay dafa am ci doomu aadama. Am na ay nit yoo xam ne te ni dañ lay jig, waaye itam yenn saa nga nekk ci bërëb place, jig place bi ba place bi di yokk. Est-ce que toy tollu ñu fa xam ne boo dee jël employé sax da nga war a seetlu est-ce que ki may jël nii?
Effectivement. Xool biddéewam. Am na ñoo xam ne place bu nekk day dox, am ñoo xam place bu nekk day dellu ginnaaw. Am na, waaw, am na. Am na mala yoo xam ne boo ko defoon sa kër, kër ga day yokk rek. Lu nar a ñëw ci lu bon ca kër ga, ca mala ba lay jëm. Comme da ngay dégg ñu naan la wutal xar benn melo yar ko sa kër. Am na ñoo xam du xar benn melo, am na ñoo xam ne pentaat la. Mooy naat. Am na ñoo xam du naat, lëg la. Am ñoo xam du lëg, owaal la. Am ñoo xam du owaal, xaru seereer mooy xar yi am ñetti couleur yi. Kenn ko ci nekk am mbir. Am na ñoo xam ne samp garab gi mooy seen mbir, garabu koko wala garabu papaye wala nangam nangam. Ak garabu karasol. Fi ne karasol bari na kër yu nekk yoo xam ne kër gu nekk fi ne jëna ji man dafa dugg karasol bi, te nit ñaa ngi koy fooy di ko lekk nii. Bant karasol képp taman mën naa fekk koo xam ne ku tële ba mun dara ci jigéen, ci bant karasol mën naa ko ci faj. Kon yooyu yëpp ay secret la. Nit ki doo ko jël rek. Àdduna Yàlla ko bindee secret. Lu nëbbu. Ndax baatin dafa jafe.
Dëgg la.
Te baatin lu nëbbu la. Te lépp loo xam ne lu lëndëm la rek, loo xam ne leerul rek ci nit ki rek, baatin la. Lépp loo xam ne leerul rek, loolu baatin la. Ndax baatin bi mooy mi ngi mel ne yow nga ñëw ci man. Na ma sëñ bi ko damaa bëgg nga seetal ma. Ma def nii bind Bamba. Bamba 2 la. Mim 40 bagi 2 mu nekk 44. Donc Bamba 44 la. Exemple bu nga ma jël beneen tur ak Jóob. Jóob jagi 3 la, waaw gi 6, bagi taxaw 2, ma boole ko. Jël limu 66 mooy taxaw Allahu, dugal ko ci. Jël bi limu 487 mooy basmal bismillahi Rahmaan, dugal ko ci, wàccee ko. Di ko wàccee par chiffre par chiffre ba chiffre bu mujj bi ma ubbi téere ba nga xam ne mooy téere istixaar bi. Ma tëj, mu wax bunt bi, bunt bi, bunt bi, kii Bamba mi lii mooy mbiram, lii mooy mbiram, lii moo koy yàqal, lii moo baax ci moom, couleur bi moo baax ci moom. Am na ñoo xam yére yi di sol képp da leen tëj.
Ah bon?
Waaw. Ndax am ñoo xam seen couleur xonq la, ñii seen couleur blanc la, ñii seen couleur jaune la, ñii seen couleur bleu.
Mais sëñ bi, est-ce que booy seetal nit aussi dina la jëlal temps nga seetal ko ba ne ko sa couleur nangam la?
Ba oui, mi ngi mën a jaaree rek. Am na ñoo xam seen jaaro, seen peru jaaro nii warut a ñuul, dafa war a weex. Ñii seen peru jaaro xonq, ñii seen peru nangam. Ba moo tax nga gis ku takk jaaro damaa ma dellu ginnaaw. Kenn ku ci nekk dafa am couleur. Naaw yow waxtu nga juddoo, yow nit ki waxtu nga judd, waxtu dafa am biddiw buy fànq. Biddiw bu naaw, bu naawee rek waxtu biddiw boobu yow mooy sa biddiw ci àdduna. Moo tax ñu naan nit kii mooy biddiwam. Mboolem ko dund ci àdduna bi, boo juddoo waxtu wi nga judd 6h30 la wala 6h pile wala 7h wala nangam, waxtu woo am na biddiw boo xam ne naaw na fàq. Mais loolu faaw sëriñ bi xam xel mën na juum. Loolu duy làmmatu, doo ay kayit nii nga teg nii naan nii nii nii, déedéet, loolu lu ñuy jàng la. Faaw nga dëgg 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 nga dem Sarsara ca Mauritanie wala nga dem El Hadj Kamara ca Guinée Bissau, ñooñu dañ koy jàngale. Alhamdulilah, ñun Yàlla def na fekk nañ xam-xam boobu. Ndax sul xilmi xalim yéen sama seen nee na xam-xam boo gis am na xam-xam bu gën a féete kaw. Waxuma ma kenn xam-xam, mais xam naa loo xam daal ci xam-xam kenn ma defee ci xam-xam. Ndax yéen moo ne fa faxa kullu seen xalim, xam-xam boo gisee am na xam-xam bu gën a féete kaw.
Sëñ Bara,
Mais nag li ma xam ci lu baax mooy yow am ma bi ni ma tere bi ko fa xadis naa partagé Ngir li ma Yàlla xamal pour nit ñi xam ko.
Macha allah, macha allah.
Loolu mooy ëpp solo daal.
Sëñ Bara, yow de wax dëgg Yàlla tukki nga ci ay réew yu baree bare bari, mën naa ne réew yi nga dem yëpp côtoyé nga ay président, togg ak ñoom, ñaanal nga sax ay président. Parfois dama naan sëñ Bara, est-ce que am na jot yenn yi ba nit bu la woo, wax dëgg Yàlla, est-ce que di nga jël temps ci moom seetal ko? Est-ce que sa seet dafay jël temps? Parce que ñu bëri aussi wax dëgg Yàlla seetu taxañ bi.
Ah non, xam nga dafa am listixaar. Listixaar mooy da ngay fanaanoog nit ki. Am loo xam ne seet la. Seet dafa bari façon. Seet dafa bari façon. Man bi da nga ñëw sama kër dërëm nga àndaale.
Dërëm.
Mën ngaa ñaan sa aajo nii teg nii. Man su ma la xoolee dama lay wax. Am boo xam ne sa loxo. Am na ñoo xam seen loxo ci boppam fa la seen mbir nekk. Am na ñoo xam ne ramlu tomb mooy falamaa tabayyana lahu qaala a'lamu anna Allaaha alaa kulli shay'in qadiir. Ramlu mi nga jógee ci yént Yàlla Idriss, moom la ko suñu borom xamaloon Idriss. Lamlu falamaa tabayyana boo ko wàccee, tomb yooyu nga gis noonu mooy ci lañ wàccee ramlu. Mooy mboolem doomu aadama bën bën yi mooy tollu tomb yi. Doomu aadama ay bën bën la. Moo tax doomu aadama bu nelawee mboolem bën bën boo xam ne am na ko day ubbeeku. Moo tax ñu naan nit ki buy dox nii dox di dox nii deret ji daw mënoo koo jàpp mukk. Moo tax ñu naan booy nopp nit wala ngay def dara faaw nga bàyyi ba nit ki nelaw, nga xam waxtu bi mu nelaw. Waxtu bi mu nelaw nag loolu faaw nga xam am na benn reen, damay tudd reen bi, ndax reen boobu su ma ko tuddoon nii boo tuddee nit turu nit fëkk ci garab ñetti yoon gàlla nga bi toj. Reen boobu waaw, billahi la si laa ilaha illa huwa. Léegi nag côté boobu day xóot, ma gàttal ko. Moo tax ma ne la nit ki ak lu mën di xew rek seet moom bari na façon. Man nga maa woolee bañ a coupé. Noo tudd nga ne ma exemple Moustapha Diaw laa tudd. Ma ne Moustapha Diaw sa yaay nga ne ma nangam. Ma tax ma bul coupé. Du mat sax 5 minutes. Ma ne la nangam nga sol, lii ak lii ak lii nga bëgg dugg, lii nga passé, lii moo baax ci yow, lii moo bon ci yow. Mais ça dépend ci waxtu yi, ndax am na waxtu yoo xam ne boo woowee doo mën a jot. Ndax nag du ma toog nag rek nekk ci client yi, ndax parfois mën naa jékki-jékki man nekk di werdu wala ma jàng Alxuraan wala ma nekk sama mbiri bopp. Ndax yi ngay jëfandikoo ba amay rawaan nga xam da ngay xool nit ki rek xam li mu def. Moo tax ñu naan baatin du lay feeñal tout le temps, du looy wax. Loolu borom xam-xam, benn borom xam-xam ne day nit day toog a nit, nit ki di ko wax di ko wax li nekk ci mbagg naan ko nangam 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 la, ba mu tax day rus ne est-ce que kii li mu lay wax moom dégg ko.
Xëj na Sénégal ay ñu bëri gëmatuñu dem ñaanlu, waaye ñu ngi gëm sarax. Sarax c'est important, sëñ Bara.
Sarax mooy lépp, ndax yéen sama nee na li mu gën a ndaw ci li muy fànq mooy deegu ñaaw. Sarax 70 ñaawteef sarax mën na ko dindi ceew. Am na ko xam ne mi ngi ñaan la ba sonn fekk du dara, sarax la war a sarax. Am na kon foo fekk day naan dama tur naa xar, rey naa nag, rey naa nag, fekk na saraxam du loo xam ne luy tuur deret la. Am na ñoo xam tuur deret baaxul ci ñoom, am ñoo xam ne zondel, am ñoo xam ne guro, am ñoo xam ne tàndarma, am na ñoo xam ne jënd ay meew soow defar ko ba mu sedd jox ko xale yi. Mais kenn ku ci nekk ak mbiram, ndax tuur deret tamit na sëriñ si baax naan baaxul dañ ko bàyyi. Tuur deret baax na, mais daa am ci ñum baaxul. Ndax nit ki bu juddoo dañ koy tuuroo deret muy xar mi. Bu dee dañ koy tuuroo deret. Bu deretam génnee ci loxoom da ngay am xolu yërmande. Moo tax doomu aadama bu dund loo am fit fit bu sa deret daggee rek soxal bi yëg ko.
Ok.
Xam li tax soxal bi di ko yëg mooy deret ju xonq ji génnee ci mu leen li si yow la génnee. Kon deret lu garaaw la. Te am na ñoo xam tey bu ñu gisee tuur deret dañuy yuux ndax deret baaxul ci ñoom. Am na ñoo xam ne deret dafa baax ci ñoom, du ñëpp. Kon loolu pour nga xam ko dëgg-dëgg nag faaw nga xam dem ci sëñ bu xam xel mën na juum. Mais ba tey loolu laa la wax, moo tax bari na ñoo xam dama leen seetal man ba gis leen wax leen sarax bi, ñoom dañuy tiim, dañuy yéemu. Xam nga dañuy yéemu, dana am sëñ bi rey naa nag ba sonn wala rey naa xar ba sonn. Ma ne ko feeg yaa ngi saraxe xar wala nag wala nangam doo jug ci problème. Ndax sarax dafa am aw yoon boo koy xoolee nit ki di ko wax. Bu sa rawaan nekkee suuf da ngaa war di saraxe loo xam ne day jóge ci suuf jëm ci kaw. Bu sa rawaan nekkee ndox da ngaa war di saraxe loo xam ne lu mu gàtt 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 rek ngay faral di saraxe mburu boo ko mën sondeel. Sarax moo gën a gaaw ci ubbi ay mbir sarax. Ndax loolu moom connexion bi direct suñu borom la. Mais ci kaw nag nga xam sarawaan ban sarax la bëgg. Te am na bis yoo xam ne boo ko dee saraxe baaxut. Am bisu baax, am bisu leer, am bisu lëndëm. Fi nii bu fekkee da nga bëgg kaaraange, am na sarax boo xam ne bisu àllarba boo ko defee billaahi ku la liggéey am problème. Sarax boobu ci basi la, basi.
Te sarax képp la.
Basi sarax doo sangu doo def dara. Sarax yow mi koy def da ngay gëm ne li ngay sarax dina jàpp. Yàlla mi la jàkkaarloo ak yow ki nga koy jox da koo manqué la amu ko moo tax nga jox ko ko. Kon loolu direct connexion direct suñu borom la. Mais lépp loo gis ci àdduna nag ak ngëm moo war a jiitu. Ndax mooy xatama la ala qulubihim wa ala samhim wa ala absarihim xishaawa. Am na ñoo xam ne duñ dégg xewal, duñ gis xewal, luñ gis rek ne du dëgg. Ndax Yàlla nee na am na ñoo xam ne man Yàlla maa kaske seen xol yi, maa tëj seen xol. Luñ dégg rek weddi ko.
Cat nan lañ ciy muccee, sëñ Bara?
Jafe na, mais mën naa wàññee ko ba dañ ci nit.
Cat.
Waaw.
Ba du ko
Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam nee na sama xeet bu dee ñett lañ, ñaari ñëpp cat ak bët moo dugal ci biir bàmmeel. Yéen bu demee ba wax loolu, kon loolu ak garaaw la. Nee na sama xeet bu dee ñett ñett lañ, ñaari ñëpp làmmiñ ak cat moo dugal ci biir bàmmeel. Moo tax aaya boobu naan wen yakaadu la seen kafaru lees na xool ba seen lama saxo zikra wa yaqulu innahu la majnun maa huwa illaa zikrun lil alamin. Am na nu ñu koy bindee rabbe ko Fatiha, jox ko ni mu jëfandikoo ko, boole ko puso bu ko sangu, cat dem ci moom. Am na leneen loo xam ne nag du alxuraan, ay tegtal la, mën nga ko sangu toilette. Bu ñu la ko defalee laa la wax, cat bu nekkoon ci day dañ fa saasa immédiatement fi nga taxaw, day jël immédiatement. Nga fekk mbaam mu ñuul, nga raxas geen ba, am na loo koy booleel, boo ko sangoon cat dañ ci fa saasa. Bu ñu la liggéey day dañ fa saasa, fa saasa, jooni jooni la boobu, jooni jooni. Waaw, jooni jooni la, amul suba ginnaaw suba ak nangam nangam.